Ousmane Sonko ci kaso bi balaa Ousmane Sonko faatu ci kaso bi. Man ci message bii laa nekk. Ku nekk nag ci manipulation ak beneen discours, loolu sénégalais yi ñu ngi lay déglu, te sénégalais ku yaakaar ni yaa leen gën a yeew, sa bopp ngay nax.
Moo tax ci organisation société civile dafa am ñenn ci ñoo xam te ne ni entamé nañu médiation. Yow souvent su ma lay dégg da ngay wax nañ dialogue, nañ waxtaan, nañ waxtaan. Kon pour lan moo tax médiation boobu noonu mooy ñu daal di bàyyi ñëpp ñi nga xam te ne ni dañoo jàpp ne ay détenus politiques lañu kon?
Mais ku mën a jël alalu réew mi, ay magistrat wane ni yow da ngaa sàcc alalu réew mi, ñu fexe ba nga bokk. Yaa ngi dégg? Ñu fexe ba nga bokk. Koo xam dañ laa jiiñ caisse d'avance, ñu defi pexe ba nga bokk. Yaa ngi dégg? Pexe yooyu ñu war nañ koo mën a defi pexe ba ki nga xam ne dañu man musuma jël alalu réew mi bokk. Lii jarul jàng droit, logique la.
Lu xel mën a nangu.
Lu xel mën a nangu la, lu gor ñëpp mën a accepter. Yii ñuy wax ni yëpp ay waxi caaxaan la. Ousmane Sonko, Macky Sall bu bëggee mu bokk suba dina bokk, bu bëggul mu bokk nag du bokk. Man lii laa gëm.
Bokkam.
Ci loxo Macky Sall la dépendre.
D'accord.
Xoola ñi nga dégg ñuy wax yëpp duñ ci dara. Bu Macky Sall di jël décision du leen tàggu, parce que ba muy boole Karim Wade tàgguwu leen, ba muy boole Khalifa Sall tàgguwu leen. Kon su bëggee Ousmane Sonko bokk du leen tàggu. Moo tax bu kenn perte seen temps ci ñoom. Yaa ngi dégg? Nañ wax ak ndey mbilli gi, te ñun kilifa diine yi ndey mbilli gi la ñuy waxal, parce que seq nañ ko ak moom. Man awma beneen interlocuteur ci réew mi, kenn amu fi bës may toog di la tudd. Yaa ngi dégg? Du ma leen tudd parce que xam naa ni yow biton nga rek, dañ naan la bësal nga bës, arrêtel nga arrêté. Kiy joxe ndigal li ñun kooku la ñuy waxal mooy le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall. Man kooku laay ñaan te rafet njortu ni dina ko def, parce que moom xam na ni man mi koy ñaan lu ma wax loolu laa gëm. Yaa ngi dégg? Samba Sugoor Gay googu nag man tudduma seen tur te du ma leen tudd.
Doo leen tudd.
Waaw, aw ma seen jot.
Bu la neexee am nga ci droit. Mais imam, am na loo xam te ne nii tamit jot na ngeen leeralal ñu ko. Yow même boo bokkul ci leaderu Yewwi Askan Wi, waaye tamit seen représentant am ngeen ko fa. Mais dañu gis ne Yewwi Askan Wi def na délégation ñëw Touba, wala sax mu ngi waaj ñëw Touba, mais am na ci ñoo xam dañ leen ci gis. Loolu wane na ne dàq bi moom fi mu toll nii c'est définitif, mooy dàq bi.
Non, loolu du débat yow tamit, loolu suñ ginnaaw la nekk.
Barthélémy Dias.
Loolu suñ da ginnaaw la nekk. Yaa ngi dégg? Ku daan ñëw ñëwatoo kay xam nga ne waratoo ñëw.
Dàq bi leer.
Loolu du information, nañ avancé.
Léegi dàq bi tamit ba tey ñu ngi ci Touba. Te transition la ngir mën a chaîne bi mën a mat.
Waaw.
Ci Touba itam kenn ci yéen, ci waa Pastef, kenn ci kànga bi ma ko nuyu sànq bi may door, mooy sëñ Cheikh Thioro Mbacké. Dafa def benn déclaration. Ŋàññi ñi nga xamante ne ni moom mooy waa comité d'organisation bu Grand Magal bi. Waaye wax ji jur na coow. Fi mu toll nii yow en tant que ku ko jege itam, ndax rafetlu nga itam dal yi ñu dal ci kaw ak itam sortie bi mu def ci moom, ndax am opportun woon?
Man daal xam nga lu ma gëm man.
Mooy lan?
En tant que imam Dramé, mooy nit lépp looy wax te fekk bi nga koy wax yéene bu rafet nga ci am pour defar, ah, dara nekku ci. Li bon rek mooy ngay wax pour Wax pour wax.
wax pour wax.
Te man sëñ Cheikh Thioro ni ma ko xamee ak courage bi ma xam ci moom ak fit wi ma xam ci moom, ça signifie que ni lépp lu mu wax lu mu gëm la. Ndax juum na wala juumul nag, nit ku mat sëkk amul.
Loolu dëgg.
Nul n'est parfait. Mais man xam naa ne lu mu wax loolu la gëm.
La perfection n'est pas de Oui.
Yaa ngi dégg? Nul n'est parfait, nit ku mat sëkk nag amul. Li ma gëm, bu dee ni commission bi ngay wax, man ña fa ne ñëpp dama leen a xam. Xoola ñu nekk ñoo xam ni dañ leen a respecté ci xam-xam, respecté leen ci taxawaay. Yaa ngi dégg? Yaakaar naa ni bu sëñ Cheikh di wax it waxul pour généraliser commission bi yëpp. Loolu Non, c'est important li may wax ni waxul pour généraliser ñëpp.
Lu baax sax moo ko.
Mbooloo moo dem nag, mbooloo moo dem, kuréel goo dem, am na fa ñu jub, am na fa ñu jubul.
Dëgg la loolu.
Ci biir sëriñ si am na fi ñoo xam ne la seen maam yi nekkoon rek ci lañ nekk, waaye ci biir sëriñ si xam nga ne ay bandi yu mag ñu ngi ci.
Déet waay.
Waaye doo déglu ma wax la yow mon frère fii.
Yeggali imam.
Déet waay mooy lan? Li may wax ni di dëgg, ma xam ko, man xam naa. Waaw, bul ma wax loolu, loolu bul yàq suñu émission.
Loolu yàqu ma.
Dama la bëgg a wax ni loolu mooy réalité. Ci loolu Seydi Hadji Malick wax na ko, Serigne Touba bind na ko. Boo demee ci Kifaayatu Raaxibin, Seydi Hadji Malick nee na am na ci ñoo xam ne dañuy kaalawu fekk ay wëyu lañ, ay bandi yu mag. Loolu waxuma ko, Seydi Hadji Malick ko wax.
Dëgg la, yeggali.
Boo demee ci Masaalikul Jinaan, Serigne Touba wax na Kan moo war a nekk sëriñ? Kon buñ jaxase nit ñi ci ay caaxaan. Ñun lu ñuy wax dañ koy xam, parce que ñun duñ waxantu. Dama la bëgg a wax ni ci biir sëriñ si am na ci ay ñoo xam la seen maam newoon rek ca lañ nekk. Jàng jàngale la sëñ Saliou doon wax, aw ma ci yàq, aw ma ci defar. Yaa ngi dégg? Waaye ci biir sëriñ si am na ci ay woyu yu mag. Man Imam Dramé maa la ko wax, te man sëriñ laa de. Sëriñ ci yaay, sëriñ ci baay, sëriñ ci maam yépp. Man aw ma maamu ceddo. Kon man aw ma intérêt pour contre sëriñ. Man addiye lañ ma ngénte. Déglul bu baax ñu waxtaan. Kon ñun contre ñu sëriñ, na leer. Mais dañuy ñii contre mooy ñii kaalawu di nax nit ñi ci turu diine.
Boo turu sëriñ daal.
Waaw, wa akulu diin, ñi lekk diine. Xoola, yakuluuna fi butunihim naaran. Ñi nga xam dañuy lekk seen, dañuy nax nit ñi ci turu diine. Ñun ñooñu la ñu amal problème. Ñooñu nag, xoola fu ñu mën a nekk. Bu dee dañoo nekk ci biir classe politique, classe politique bi am na fi ñu baax ñoo xam ñu ngi ci camp yëpp. Xoola ci opposition bi, am na bandi yu mag yoo xam ñu ngi ci biir opposition bi, ay bandi yu mag, ay wëyu.
Yàlla ci Yàlla musal.
Déglu rek, ci biir pouvoir bi am na ay bandi ak i wëyu. Foo dem bandi ak wëyu am na fa, waaye foo dem ñu baax am nañ fa. Kon bu ñu généraliser, képp ku wax di généraliser yaa ngi tooñ gor ñi, di tooñ jullit ñi. Li ñu bëgg a wax rek mooy lu toll ni commission wu baax a baax ñu respecté nag ci taxawaay ci ndonal li fi mag ñi bàyyi. Mën naa cee tudd ñu bari, ku mel ni sëñ Ahmed Badawi mu ko tuddee doy na sëkk. Kon jàpp naa ni Cheikh li muy wax, yaakaar naa ni du ñooñu la war a wax. Te même bu fekkee ni daf leen a wax, waru leen a wax. Man loolu laa gëm, man loolu laa gëm. Xam nga, man ànduma kenn ci kii man, mais Cheikh mooy sama meilleur ami. Këram nga laa toog nii, moo ma dalal. Te pourtant am naa fi ay jarbaat yu sant Mbàkke, ñu ngi ci dëkk bi. Yaa ngi dégg? Mais man dafa am lu ma gëm. Xam nga lu ma gëm mooy ñun suñuy adversaire duñ sëriñ si. Yaa ngi dégg? Am na nag ci biir ay sëriñ yoo xam ne ay politiciens lañ, di làqatu ci turu diine. Yaa ngi dégg? Di ñu attaqué. Ñooñu ñun ak ñoom dinañ ko régler. Yaa ngi dégg? Mais ñun sëriñ si duñ suñuy adversaire. Ñun sëriñ si suñuy nawle lañ, ñu respecté leen, di demalanteeg ñoom, di dikkalante. Man Tuubaa gi su ma fi ñëwee fépp lay dugg, aw ma fi intermédiaire. Tiwaawan kenn ëppalewu ma fa, bu ñu doon séddale damay jël yóbbu. Kon nañ ñu génne ci débat boobu, ñun nekkuñu ci. Bu dee sëñ Cheikh mi ngay wax it, man de li ma dégg mu di ko wax toujours, ma mën ko koo seedeel. Plateau bu mu toog, li muy njëkk a wax mooy sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér. Sëriñ Muntaxa ñun njabootam lañ. Loolu laa dégg mu di ko wax, te loolu laa gis mu di ko dund ak murit gu raxul dara. Yaa ngi dégg? Kon man débat yooyu sawaruma pour wax ci. Li ma ci mën a wax daal mooy ñun nañu xàmme ni xàmme nañ sëriñ ak kuy nuru nuru lu sëriñ. Yaa ngi dégg? Ñun jàng nañ ba xàmme loolu, te loolu dafa am solo quoi. Xàmme ñëw pour dund ci diine ji ak koo xam da ngay ñëw pour dundal diine ji. Loolu moom boo ko xasee ba xàmme, kenn mënatu laa xoqatal. Waaw.
Beneen bi mooy, imam, fii ci Touba.
Waaw.
Ci jamono joo xamante ne nii yàggul dara, njiite réew mi ñëw na fi. Xaw ma barki démb. Ba mu fi ñëwee tamit, wax nañu ci ay réalisation yu mu fi def. Wax nañu tamit ay milliards yu mu wax ne dugal na ko fii ci réew, ci Touba.
Waaw.
Waaye nemmeeku gi mooy ku ne cëpp itam, bu la fi taw fekkee day metti lool.
Waaw.
Nii ñuy wax ak yow, mbënd mi bëri na ci koñ yoo xamante ni nii ndox ma fees na fa dell. Rax ci dolli tamit am na ci yenn quartier yoo xamante ne nii ndox ñàkk na fa. Ndaxam du incohérence le fait mu wax ne réalisation yu bëri na, ay milliards yu bëri teg nañ ko ci table, ñu tourné itam de l'autre côté ñu gis mbënn mi sonal askan bi lool sax?
Xam nga, da nga ma laaj question bu ma neex, te man placé naa pour wax ci. Parce que man je suis pas un mouride. Man je suis tidiane, je suis fier d'être talibé Cheikh. Mais man Serigne Touba lay dund. Te xam naa lan la Sëñ Touba yëkkati woon. Sëñ Touba mbiram dépassé na mbirum affaire tarix. Yaa ngi dégg? Touba patrimoine national la ci képp koo xam ne bëgg nga lu baax, waaye képp koo xam ne nit ku ñuul, nit der bu ñuul nga yor. Parce que li mu représenté ci Sénégal, représenté ko ci Afrique ak ci àdduna bi. Kon tey Touba jag jag ba mel.